Ak tamit yi nga xam ne ay kilifa yu ŋànk état ñoo ko wax. Est-ce que sénégalais yi tey waruñoo gën a bàyyi xel par rapport ak terrorisme yi ñu ciy wax, force occulte yo, comme ni ñu koy waxee, Sénégal nekkul exception. Te mbirum terrorisme, autant pour moi, nekk na mbir boo xam ne mun naa ne fu mu toll nii aucun pays n'est à l'abri du danger aussi, imam.
Pour wax la sax dëgg nag, man nee naa la jàng naa théologie. Jàng naa théologie. Théologie dañ lay jàngal diine yépp. Terrorisme sax, pour wax la dëgg, tubaab yi ñoo ko créé. Benn baat la bu tubaab yi créé woon pour déstabiliser le monde arabe. Boo demee Égypte, dama lay jox benn exemple. Le Mohamed Morsi, nga xam ni dafa gagné élection yu leer, yu transparence. Ku ñuy wax Sisi, président Sisi moo fa nekkoon. Nga xam ni lépp pouvoir yi mu am yëpp, Morsi moo ko ko jox. Mu xëy nangu nguur ga, jàpp ña àndoon ak Morsi, tëj ca kaso ba. Ñenn ñi mu éliminer leen. Yaa ngi dégg, terroriste du dem élection, soxna si. Terrorisme baat la boo xam ne tubaab yi dañ ko créé woon pour régler ci ay compte politique, pour déstabiliser le monde islamique. Yaa ngi dégg, Sénégal mënul am. Sénégal ni muccee ci coup d'état, Afrique réew yu bari am coup d'état, noonu lay muccee ci mbirum terrorisme, parce que ñun ñii di ay doomi daara, di ay doomi soxna, lu jiitu ñuy génn dem ci monde arabe, dafa am pas-pas ak idéologie bu ñu gëm ba noppi. Man lu dul moo la waxee dëgg, lu Cheikhu Tidiane indiwul gaw ma ko. Dinaa maslaa nag, mais lu Cheikh Ahmad Bamba indiwul gaw ma ko, parce que sun mag ñi ñoom lañ gëm.
D'accord.
Man mi di waxee yow, sama référence Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh la. Naar yi dinaa lire seeni téere de pour yokk sama culture, mais bu delluwaat jotee damay delluwaat fa ma dëkkoon, mooy ci njàngaleem Cheikh Seydi Hadji Malick.
Et c'est important.
Loolu waxi caaxaan la, dafa baax ñu leeral ko. Nañ wuti argument, mais bu la leeree ni def ngay sondage, ñu ne la mënatoo gagner ay élection ci réew mi, nga ne xaaral ma jiiñ nit ñi terroriste pour jàpp leen, du jàll ci réew mi. Parce que réew mi ñëpp a fi ami mbokk. Liñ def Aline Oustaz Alioune Badara Ndao dafa ñaaw, tuumaal ko terroriste, te juge Samba Sall moo ko def. Dinañ ñëw ci moom ginnaaw bi ñu ko ñaanalee, parce que juge Samba Sall ku jara ñaanal la. Maa ngi koy ñaanal ci weeru koor wii ñu nekk, Yàlla xaari ko aljana, parce que jullit moom lu mu mën a def, bu la wanee ginnaaw da nga ko war a ñaanal. Kon ñu ngi koy ñaanal loxo, di ko ñaanal tamit njabootam, Yàlla teg ci loxo. Waaye nag Alioune Badara Ndao, imam bu toll ni Alioune Badara Ndao, nga xëy jàpp ko 3 at ci kaso bi, yaa ngi dégg, tëj ko ci kaso bi, xëy daal ne deful dara. Loolu nag sëñ bi, man de ñemewuma loolu. Yaa ngi dégg, parce que réew mi tamit bu fekkee dañ fay bëgg a nekk, lu fi xew ñu bëgg ko nës-nësal, duñ avancer. Il faut ñu jàng ci événement yi. Réew mi bu ñu demee ba ab juge faatu, ay nit taxaw di kontaan, war nañoo taxaw daal ne lan moo tax nit ñi di kontaan.
Loolu ban gis-gis nga si am, imam, en tant que homme religieux?
Gis-gis bi ma ci am, ñaari gis-gis la. Mooy dama koy ñaawlu. Man jour bi ma déggee ni faatu na, damaa toog julli ñaari rakka ñaanal ko. Waaye nag beneen gis-gis bi ma ci am ci wàllu sociologie mooy nit ñi kontaanuñ ci taxawaayam, te loolu ku ko waxul boo jullee du nangu. Ma daaneel, ma daaneel, ma daaneel, li may wax dafa am solo.
Il faut aussi que les gens ñu xam, il faut que aussi nit yi xam ne aussi moom liggéeyam la doon def. Peut-être nit yi mun nañoo bañ a d'accord par rapport ak jugement yu mu doon def, mais
Soxna si,
heure justice dafa am, heure waxi population aussi dafa am aussi.
Dañuy waxtaan rek, xam nga.
Bañ a rek tamit.
Foofu laa ñëw, ma daaneel, c'est important. Xam nga mën nga laaj te ci télé laa nekk, damay leeral. Nee naa la bi mu faatu man dama ko ñaanal, parce que jullit la, dañ ko war a ñaanal. Waaye yonent bi salaay sallam bi tax ñu bind jaam yi, lim fi def histoire da koo bind, kenn mënta effacer histoire buñ naxante. Saxaaba yi liñ doon def histoire daf ko bind. Cheikh Omar, nee naa la tubaab bi moo bind ni dafa disparaître ci falaise de Bandiagara, te moo gën Samba Sall. Sénégal nañ bàyyi tappale. Nit loo fi def, boo faatoo nit ñi wax ko, looy bañ ñu wax ko bu ko def. Du tere nag ñu ngi koy ñaanal, mais dinañ nangu ni baal ma daaneel, Nee naa la, xam nga jubilé man ànduma ci.
c'est important. Jubilé aussi, imam.
Déggoo man la kenn waru ko def, waaye war nañoo poser point d'interrogation, laaj lu tax nit ñi di jubilé. Man su ma deewoon tey, Sénégal yi duñ jubilé. Yow boo deewoon kenn du jubilé.
Parce que yoruma benn dossier judiciaire.
Déglu ma, am na fi ay juges yu yor ay dossiers.
Yoruma benn dossier bu sensible.
Am na ñu fi yor ay responsabilités yu ko gën a kawe moom, te biñ faatoo dañ leen a ñaanal. Juge Kéba Mbaye ñëpp ko xamoon, ba léegi Sénégal yi dañ koy jooy parce que éthique la gëmoon, moral. Xam nga ñii lan lañ war a jàng ci lii, ñi yor wàllu yoon, mooy métier moo nekk, fexeel ba ciy dem ak indépendance. Yaa ngi dégg, loolu lañ ci war a jàng. Mais bu ñu ko bëggee nës nësal naan commencé di attaquer sénégalais yi, sénégalais yi defuñu dara. Kenn ku nekk am nga droit nga kontaan wala nga mer. Est-ce que dafa am benn loi ci réew mi buy tere nit dee nga kontaan? Amul. Loolu ci wàllu moral rek la ñuy wax, te man nee naa sur le plan moral d'accorduma ci, mais jaar-jaaram ci wàllu justice bi moo tax am ñu kontaan. Loolu il faut, parce que histoire Kenn mënu ko effacer. Nit moom li nga fa def dinaa ko def, kenn du ko wax. Yonent bi sax amul martabaam, waxuma la ak juge Samba Sall. Bu loolu passé nag, ñu ngi koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla ci weer wii mu dem àjjana. Di wax ni Sénégalais yi tamit buñ leen terroriser. Sénégalais yi ñoo moom seen bopp, bu leen neexee kontaan, bu leen neexee ree. Yaa ngi dégg? Man tey su ma deewoon, Sénégalais yi duñ kontaan. Barke Cheikhou Tidiane, yow mi boo deewoon duñ kontaan. Kon bu fekkee ni dafa am ku dee, nit ñi kontaan, war nañoo poser problème lu tax nit ñi kontaan. Fii ak nanguwuñ ko poser, jarul ñuy julli. Buñ jullee duñ nangu, parce que julli mooy wax dëgg ak gëm dëgg, di dox dëgg. Mais Sénégal, suñu société, malheureusement, li Cheikh Seydi Hadji Malick waxoon ni wa ma kaana ayiban saara xusnan tawaafuqan, lépp lu bonoon nit ñi rafetal nañ ko. Sénégal ay fen moo nar a tas réew mi, maanaam du ay fen moo nar a tas réew mi. Il faut ñu waxante dëgg, parce que dëgg fu mu amul jàmm du fa am. Yeneen ñi fi des te nekk ay juge, nañu jàng ci lii, nañ jàng ci dossier Samba Sall ni ah, sénégalais yi de, bu fi ab chrétien deewee, jullit ñi ñoo koy jooy, bu fi jullit dee, chrétien yee koy jooy, bu tijaan dee, murit yee koy jooy. Waaye bu ab juge dee, am ñu taxaw di jubilé. Man nag en tant que juge dinaa jël samay responsabilité ba duñ ma naree jox yenn dossiers yi, ma xam ni ma ciy taxawee.
D'accord.
Loolu lañ ci war a jàng. Mais nekk fii di naxante naan ay sénégalais yi dañuy jooy, kum neex nga jooy, kum neex nga jubilé. Man noonu laa ko gisee, donte man ànduma ci jubilé bi, dama koo ñaanal.
D'accord. Imam, ñu jàllaat ci beneen sujet boo xam ne soxal na bu baax président de la République wala sax ñu ëpp ci Sénégal, rawatina ndaw yi, par rapport ak annonce yi nga xam ne président de la République def na ko ce 3 avril par rapport ak xëy ndaw yi. Mu nekk mbir boo xam ne mun naa ne génération président yi jàll fii au niveau du Sénégal depuis les indépendances dañ te am benn aveu d'échec bu ci def. Président de la République jël 350 milliards wax ko par rapport ak xew-xew yi ba mu amee ne dina sukkali ndaw yi, ne je vous ai compris. Mu yëkkati war 450 milliards de francs CFA bëgg ko étaler ci diiru 3 ans par rapport ak xëy ndaw yi. Est-ce que yaakaar nga ne après 9 ans, président de la République Macky Sall mu ñëwaat di def des promesses par rapport à l'emploi des jeunes nekk na mbir boo xam ne c'est sérieux, wala sax yaakaar nga ne milliards yi nga xam ne président de la République Macky Sall fas yéene na ko injecté waat, parce que jotoon na injecté xaalis bu bëri ci wàllum emploi de la jeunesse, mu nekk loo xam ne war na mun a saafara jàngoro bi?
Waaw, xam nga ba ma laajee loolu, man damay sawar ci tontu ci, parce que man mi di wax yow, ñun xaaruñu ba tey ñuy xeex. Ñun dañoo bokk ci ñi ca ña doon xeex ca xeex bu njëkk ba. Man 23 juin kenn njëkkuma fa. Waaw, ba tey jii ndeysaan dama koy fàttaliku. Kon ba ñu woote 23 juin maa nga fa woon. Ba may xëy, kaasu café rek laa naan départ. Sama yaay bi ma jur daf ma ne woon bul dem, mais dama ne ko damay dem parce que réew mi moo woote tey. Tey ku ñëwul doo gor. Dafa am bis yoo xam ne ku ko tardé, maanaam yow nekkatoo nit. Kon ñun, man li ma gëm mooy Macky Sall mënatu fee def dara. Macky Sall lu mu deful woon ci 9 ans, dégg naa Bougane Gueye Dany wax ko te man loolu laa gëm. Ba léegi du ko def. Macky Sall xaaratuñ ci moom ay wax, ay jëf lañ xaar ci moom. Macky Sall, Sénégal yi desee la tuñ ko dara. Lépp lum ñu laaj jox nañ ko ko. Yaa ngi dégg? Macky Sall mooy seul président bu fi toog ab xalifa général taxaw ni ko di nga am deuxième mandat. Sëñ Mountakha ni ko boole naa la ak Serigne Touba. Loolu mosu fee am. Kon réew mi jàppale nañ Macky Sall. Macky Sall moo deseel réew mi. Liy dëgg mooy Macky Sall 2 at moo ko fi dese. Déglul bu baax li may wax. Ñi am na sax ñu naan 3 at matu ko, parce que troisième année ba dañuy dem élection. 2 at yi ko fi dese, na góorgóorlu réformer justice bi. Loolu mooy problème mu Sénégal tey. Bu dee problème mu emploi, li ma gëm, mënta jox Sénégalais yi, mënta jox jeunesse bi emploi, parce que àdduna bi moom metti, nekk ci crise mondiale. Nañ wax nit ñi dëgg. Parce que boo diggee jeunesse bi nii leen di nga leen jox emploi, amuñu emploi, sa kaw lañ jëm. Macky Sall ba mu fi toogee ba tey, bu fekkee ne joxul jeunesse bi emploi ba léegi du leen ko jox. Promesse électorale yi ñuy def jeunesse bi lañ war a arrêté. Nañ gëmloo jeunesse bi ni leen nañ àndu ñu tabax réew mi. Woo opposition bi, woo société civile bi, woo sëriñ si, ñu ndëppal réew mi, parce que réew mi.